Ayca mbokk yeeg xarit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, amaat mbégte tey jàkkaarloo ak yéen seen émission reportage du jour. Tey nag sunu reportage du jour ñu fas yéene ko amalee fii ci Sandaga, ci rond point bi. Ku ne Sandaga nag ne marchand ambulant, te ku ne marchand ambulant ne jeune. Donc ci jeunesse bi fi nekk tey la ñu ñëw ngir rek laaj leen seen jàngat, seen xalaat ci li nga xamante ni moo di réaction wu yenn ci Pastefiens yi ginnaaw bi ñu defee bi ñuy tabbee ki la di Awa Bokar Ly. Ñenn ñi nakarlu ko ba tax sax ñenn ñi def ay vidéo nekk ci réseaux sociaux yi di wax yooyu wax yu ñaaw ki nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk président. Waaye it ki nga xamante ni moo di premier ministre Ousmane Sonko daal di génn wax ak jeunesse bi ndax tey bëggoon na leen dalal. Tey ji ñu ñëw fii ci rond point Sandaga ngir rek xam seen xalaat, ñoom it seen gis-gis par rapport ak nomination bi, waaye par rapport ak ñi nga xamante ne aussi ñoo di jeunesse pastefien bi nga xam ni ñenn ñi ñi ngi wax wax yu ñaaw kile di Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Waaw, situation bi ni ma ko jàngatee mooy comme premier ministre li mu wax démb rek, parce que ñun ñi nga xamante ni ñooy woote ñi ay patriote lan, ñoo bëgg réew mi. Man li ma jàngatee, ñun jeunesse bi, li ñu doon kaas mooy président nomination bi mu def, moom def na erreur, mais Sonko tamit def na erreur, parce que tamit maam ñi doon def enquête morale bi tamit def nañ erreur. Dëgg la, affaire bi xeex bi ñuy xeex di ko kaasal, parce que dañoo xool ni jamonoy Macky Sall, Macky Sall bu demee ba surux dugg si kàmb, lu mel ni moo ko daloon. Parce que Macky Sall tey premier gouvernement bi njëkk a teg si réewam ay liggéeykat lañ, mais dafa dem ba jëmmi jamono mu xam ne ay politiciens ñoo gën a arrangé liggéeykat, mu jël ay noonu démbam mooy waa PDS dugal leen ci gouvernement bi. Tey jii waa PDS bi ñu leen dugalee ci gouvernement bi, ñoo dem ba dugal ko ci leneen li di ko jaay yow a yow a moo waral loolu la ñuy bañ nag, parce que sa noonu démb boo ko jëlee dugal sa biir, bul xam ëllëg lu mu lay indil. Loolu moo tax ñuy kaas, mais kaasuñu ngir waruñu ko fal war a dara, parce que tamit ku la bëggul démb, ku daan taxaw di la xas démb, tey nga bëgg a ñëw dugal ko sa biir gox, man dama jàpp ne kooku boo ko dugalee sa biir gox, tout moment mën na ñëw yàqal la loo xamante ni bul xam. Ñun loolu la ñuy kaas. Ñun bëgg nañ réew mi ñëpp nekk si jàmm, ñu liggéey ànd réew mi neex, parce que bu neexee muy Macky Sall muy président, ñëpp la neexal, comprendre nga, ñun ñëpp la neexal, ñun jeunesse bi. Kon li ñu ñaan Yàlla rek, bu demee bay falati mu gëstu ko, xool bu baax a baax a baax, xam ni kii kat intéressé réew mi, intéressé na ko dëgg dëgg dëgg, mu doog ko jox poste. Dëgg la nag, dégg naa ñu am na xam-xam lool moom femme bi, waaye tamit dafa am loo xam ne dafa jiitu, parce que nit ki ëllëg boo demee bay wax sóoraale sa ëllëg, parce que man mbir mi man jàpp naa loolu moo tax gars yi doon kaas.
Waaw, waa Pastef moom li ñu war a bàyyi, man Pastef laa bokk, Sonko rek laay voté, mais li ñu war a bàyyi mooy ku ñu nommé rek ku bokkul Pastef ñu bëgg la yóbbu beneen camp. Non, non, li ñu li ñun li ñu bëgg mooy kuy liggéey Sénégal, foo mën a bokk nekk na nekk liggéeykat. Mais du question ni Macky Sall la bokkoon ñëw na rek ñun nommé ko ñu ne déedéet du ci dal. Non, non, nañ bàyyi loolu. Ñun ku compétent la ñuy wër, koo xam ni réew mi rek a ko ñor, mais pas koo xam ni day ñëw nii pour Sonko lay topp wala Diomaye lay topp. Non, non, ñun réew mi la ñuy topp. Nañ bàyyi loolu. Ku Diomaye nommé dañuy xam ni kii ku compétent la, ku pour liggéey réew mi, mais pas pour Sonko la bañ rek moo tax waruñu ko nommé. Non, non, ki ñu nommé nii ñii xam nañ fu mu bokk, xam nañ li mu am moo tax ñu nommé ko. Waaw, kon nag nañ bàyyi di salte daal ne ñun rek lañu war a ñun rek la ñu war a fal. Déedéet, xeex nañ, ñun ñoo bokk ci xeex bi, waaye nañ leen bàyyi ñoom ñu liggéey, ñoom ñoo ñu gën a xam. Nañ leen bàyyi ñoom ñu liggéey, mais pas ñun dañuy ñëw rek xeex nañ ñun lañ war a fal. Déedéet, Sonko waxoon na ko, ñun ñu xeex nañ xeex bi, waaye nag ku compétent la ñuy wër. Soo xoolee ministres yi yëpp ci jamonoy Sonko xamuñu leen woon, mais biñ ñëwee dañoo xam ne ñii compétent nañ moo tax ñu fal leen. Nañ doxee noonu, topp seen ginnaaw, jàppale leen. Réew mee ñu ñor, mais pas nekk fi di indiwaat yeneen clan, yeneen kii. Jamonoy Macky Sall li fi amoon, buñ ñaan Yàlla mu amaat fii. Ñun nañ concentré wu ci réew mi, xam ne ñii mën nañu yóbbu réew mi ci kanam. Waaw, fii ku fi yor réew mi nañ am gëm-gëm, ñun jeunesse yi am gëm-gëm ne réew mi mën na dem ci kanam, mais pas nekk fi di indi ay kii lañ war a fal, kii lañ war a fal. Loolu bu mu nekk suñu yoon, ñun nañ dox te réew mi tax, waaw, te bañ a dox suñu intérêt tax.
Waa, li ma am jàngat bi ma ci am mooy ñu xool maanaam ni ñuy waxee quoi, ndax Sénégal ñu nu neen lañ quoi, te bëri na ay xeet yu fi nekk, du pël beeg, du séeréer bi, du joolaa bi, du maninke bi, ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Sonko nag bi muy soog a ñëw, ñun ñëpp ko fal. Amaana tey sax li ko fal si ay sénégalais daanaka ñu si bëri. Ah, boo demee Fuuta ay pël yu bëri ñu ngi ko fal foofu. Kon réew mi li mu laaj mooy ñu bañ a génne ay vidéo yoo xam ne yu yàgg la, Wala ñuy gis Sénégal nañ bàyyi loolu bu génne ay vidéo yoo xam ne day yàqal nit. Parce que tey jii nit ki bu taxawee ne xeet bi moo baax, ah beneen xeet bee génn xeet bee moo baax, loolu liggéey lu réew. Léew li koy liggéey mooy ñu ànd doon benn, doon benn say, ndax Sénégal ñoo ko bokk, amul pël bi, amul joolaa, amul lépp, ñu liggéey ko.
Non, loolu moom man mii di wax ak yow, man loolu xalaatuma ko, sama fukki xel xalaatu ko, parce que lu ma dul wax samay kilifa du ma ko wax kilifa jàmbur. Te bu ñu nee ñun Sénégal, bu nee président de la République, képp kuy Sénégalais mooy sa président, muy nga bokk Pastef ak foo mënti bokk mooy sa président. Kon waroo koo wax lu ñaaw. Dëgg la, ñun ñëpp juum, parce que président dafa xool jox Ousmane Sonko premier ministre mu xool, parce que ni ko waxee démb, moom xool na, président xool na, mais xam-xam bi ñu leen tegal moo tax ñu signé décret bi. Mais li wees suñu ginnaaw, nit nag mënul xam ñëpp. Mbir mi noonu la demee. Te femme bi, man si li ma dégg, bi ñu demee ba def enquête morale bi, moom dafa dagg lépp lu nekkoon si compte Facebook am, daf ko supprimer. Kon kooku mënoo koo xam bu baax. Mais nag dossier yi ñu la tegal table bi rek nga mën a gis, parce que tamit bu ñu la indi leen ni kii kat am na compétence bu baax, ah wax dëgg Yàlla, te réew mi dafa soxla borom xam-xam, te xam-xam boobu gis nañ ko ci moom. Xëy na nag liñ jaar si ginnaaw moo tax ñu doxalee, parce que daf ñu traité woon comme daal loo xam ne duñ comprendre avec le racisme, te réew mi fi ñëpp benn lan. Waaw, loolu daal mbir mi daal noonu la demee.
Mais ñooñu moom, soxna si, dañoo yeewul, parce que xam nga lan la, ñooñu dañuy topp riir mi rek. Da am na ñoo xam ne dañuy topp riir mi, mais yeewu defuñu ko, parce que ñi yeewu dëgg ñi ngi nekk seen liggéey, suñu voté dem xëy liggéey, waaw, nekk seen waar. Mais ñi nga xam dañuy topp Sonko, yor photo Sonko, fu Sonko dem ngay ànd ak moom, xamuñu amoo liggéey, amoo métier. Loolu non, du ni da ngay dem nga ut sa liggéey, Sonko su faloo nga dem nekk ci leneen. Mais ay comme Azoura Fall moom xaw ma ak keneen ak keneen, yeewuñu, na ma Yàlla jégal, mais ñooñu dañuy topp nit rek pour mumbaay mi nii rek, mais xamuñu réew mi quoi. Waaw, xamuñu luy politique.
Waaw, di leen wax ni leen maam mbir mi àdduna lépp loo gis rek nànk-nànk la, parce que bu ñu xoolee si jaar-jaaru président rek, dara xëy sotti, dara xëy du yomb. Mbir lépp looy dugg mu nekk loo xamante ni da nga jëm ngir def lu baax, munoo ala kulli aal munoo dafa def ba tàmbalement bi neex, day métti rek. Mais lépp loo ci dugg da ngay ànd ak gëm-gëm, xam nga, doyloo Yàlla suñu borom, lépp lu ñëw nga sante ko Yàlla suñu borom, te jàppale sa président, yow mi nga xam yaay ndawu réew mi, parce que jeunesse moo mën a defar réewam. Mag mi moom wàllam wéy na, ñun jeunesse bi ñoo mën a defar suñu réew, muy tous les côtés nag. Côté bu mu ñëwee rek muy mu dal suñu kaw mu nar a métti, nañ ko sant Yàlla te xam ne suñu réew moo soxla. Waaw, man daal loolu laa ci am lu ma leen di conseillé daal.
Aïcha, lii rek mooy wane ni tey jeunesse bi du ñëpp ñoo am xel bu ñaaw, du ñëpp ñoo am xalaat yu ñaaw. Donc dégg ngeen ñi nga xamante ne ni tey ñoom la ñu taataan suñu micro, réponse yi ñu am par rapport ak suñu ay question jëmale ko ci nomination wu kile di Awa Bokar ak sortie kile di Ousmane Sonko, waaye tamit ñeneen Pastefien ñi nga xamante ne ni ñi ngi doon jël ay waxi ñaaw di ko teg ci kaw kile di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñoom ñu xam le ni ànduñu ci benn yoon, waaye tamit ñu xam le ni tey nguur patience la laaj, donc il faut que rek ñu patienté bu fekkee bëgg nañoo am lu ñu bëgg. Lii moo nekkoon tey seen reportage du jour, ñu ko doon amalee fii ci marché Sandaga. Di leen remercier bu baax a baax ci teewlu bi, jox leen dig daje beneen yoon, incha Allah.